Dégguma nag pulaar. Waaw.
Ibrahima.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay gërëm ci accueil bi.
Ani ɓesngu ma omo weltanima.
Dégg naa li nga wax, sa discours am na solo trop.
O wi yewtere ma waɗi fayida no fewi.
Mais man li ma ci gën a jàpp mooy affaire pare-feu yi.
O ko ɓuri jaggude nde ko affaire laabi.
Ak yoonu latérite.
E laawol rang-rang.
Waaw, am na ñoo xamante ne même yenn saa yi dañuy defar pare-feu, mais am na sax ñuy proposer pare-feu yi après ñu def ko latérite.
O wi ɗum waɗi ni waɗo pare-feu ji ha ɓooya mbatte hen rang-rang.
Waaw, mais loolu moom, wax dëgg Yàlla, loolu xam naa ne moom peut-être programme mu gouvernement lay doon.
Ko programme gouvernement affaire rang-rang.
Defar fii nii Guédé village daaw ak PRAPS, defe naa def nañ fi 120 kilomètres de pare-feu.
O wi kamɓe PRAPS rowane mbaɗi ɗo ten 120 kilomètres.
Bu jógee woon Leera bi jaar Mbiddi dem ba Tessékéré. Voilà, loolu daaw am na loolu. Waaw, loolu moom ñaari pare-feu yooyu moom kii woon nañ ko, defaroon nañ ko daaw ak PRAPS. Ren aussi bi ñu convoqué préfet, sous préfet bi mu convoqué CLD bi.
Woni sous-préfet noddi CLD.
Après yéen ñëpp xam naa demoon ngeen. Kii moo fa nekkoon, lieutenant Ba. Waxoon nañ ne dinañ ubbi pare-feu département, mais pare-feu benn gradeur lañ am.
O wi wiyanooma, o wi
Direction eaux et forêt jox nañu benn gradeur. Gradeur bi mi ngi commune Gamadji actuellement di ubbi pare-feu.
O wi par gradeur o ari nan commune.
Dañu, voilà, dañu waxoon ne su paree Gamadji, après mu ñëw commune Guédé.
O wi noon so ummima toon ara.
Su paree après mu dem Fanaye.
O so ummima yaha.
Mais comme nag benn machine la, Xëy na du gaaw, xëy na aussi ñun ñooy yéex a ñëw.
O ɓayde machine goto. O ene wawi taw kenen leeli.
Waaw, mais moom ñi ngi ci parce que gradeur bi mi ngi foofu.
Gradeur o kam nana e commune Gamaji, enen leeli namde.
Léegi nag pour concerner daay bi.
O wi ko faate cumo.
Comme ni ko sunu inspecteur bi waxee rek, daay moom ñun fii du jinne moo koy taal, nit moo koy taal.
Wona jinneji cumata ɗum, ko yimɓe tan cumata.
Dégg naa bi muy wax mu ne dañuy wax xale yi, parce que aussi ñu bëri xale yi ñooy dem ci àll bi di fo ak almet.
Ɓuuri hen heewde ko sukaaɓe tan mbaɗata.
Dégg naa muy wax ne léegi moom dana wax xale yi bu ñu gisee xale bu yor briquet wala ñu nangu ko.
O wi o nani joni mbiɗa so Jogui almet walla briquet ma on jaɓu kala.
Te itam aussi loolu moo ñu tax a ñëw. Ñun ñëpp ñun dañu dénk àll bi.
O wi kamɓe guesda ladde nde.
Mais yéen, yéen a moom àll bi.
O wi kono ko onon jeeyi ladde nde.
Léegi nag dañ bëgg rek vraiment ñu waxtaan, ñu juboo ci pour daay yi moom ñu vraiment ñu arrêté ko.
Hen pamodiren cumo wasa wadde.
Parce que ñax mi bu amee ren ñax am na.
Woodi.
Buñ ko lakkee dañuy wuti aliment bétail, te aliment xam ngeen ne nit, waaw.
O wi to oɗon gandi rakkallo e tiiɗi e wawi.
Dafay cher. Beneen bi aussi buñ taalee aussi ngeen dem maa ngi jógee fii ngeen dem feneen.
So sumi kadi eggon jahon.